Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalal sunu sëriñ, sunu wayjur, sunu kilifa di Cheikh Seyd Ahmed Tidiane Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour di xalifaam, mu jegele ci ndigalu kilifaam sëriñ Abdul Aziz Al Amin ak ay rakkam, ñoom it ñu jële ci xalifa bi sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Sëriñ bi santuñu ci ndigal boo xam ni baayam moo ko joxe woon, jaarale woon ko ci loxoom, ci ay bokk yu nekk ca bitim réew, ca Espagne, di daayira Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu anhu. At mu jot Yàlla di dogal ñuy def seeni programme, daan ko def ci ndigalal xalifa bi, di ko jaarale ci taawam bu baax bi, mu di ñu ko sant. Sëriñ bi wax ñu ni nañu jël sunu kàddu yaatalal leen ko ci wool leen bokki jullit yi ya nga xam ni ña nga fare foofa ca Espagne, di daayira sëriñ bi nekk Barcelone ak bi nekk Bilbao. Ñu wax ni ñi ngi yëgal bokk yi seen bés yooyu nga xam ni bu Bilbao bi, incha Allahu taala, ñi ngi ko jàpp le 9 novembre bu soobee Yàlla. Bu ñu fa jógee la ñuy jaar Malaga, waaye jeexale ko nag, tëje ko Barcelone, fa la bal bi tàkke. Fas yéene jël soxu sëriñ bi na mu ko daan soxe. Ku ne xam na ni ñëpp soxla nañu sox bi, waaye Europe ci raw, rawatina yéen waa Espagne. Ñuy woon ak képp koo xam ni sa këyit tag na, wala nga bëgg a renouveler, wala nga gëj a am contrat, wala nga bëgg xaalis, wala nga bëgg a ñëw, incha Allahu cocktail bi Barcelone lañ koy dóoree. Bu ko defee, buñ fa jógee rek, affaire yi dox, ngeen mën a ñëw. Ñuy woo jullit yépp, amul benn exception. Fu jullit nekk ci Espagne, ñi ngi lay woo ci bés yooyu nga xam ni sëriñ bi joxe na ci ndigal, muy Bilbao le 9 incha Allahu taala, muy itam le 14 novembre ak waa Barcelone. Barcelone nag fa la ñuy tëjee programme bi. Di ñaan ñëpp fekke ko. Fu nit mën a nekk ci Espagne, ñi ngi la ciy woo. Di ñaan Yàlla, Yàlla sottal ko, indi bés bi ci jàmm. Ñi bëgg a ñëw it, Yàlla indi leen ci jàmm. Ñun ñi fay ñëw it, ñu ñëw fekk si leen ci jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla motti lépp. Loolu nag ñi ngi ko def ci ndigal kilifa gi. Profité waale ci itam jox leen programme bi yi nga xam ni incha Allahu fas yéene nañ ci ànd ak bokk yooyu. Te programme bi incha Allahu di tournée boo xam ni tournée bu mag la, boo xam ni mi ngi tàmbalee ca île de Canaries, commencé ko ca Fuerteventura. Ren ñoom ñoo aye, ànd ceeg waa Lanzarote, di le 26 incha Allahu octobre bi. Suñ fa jógee la ñuy continuer dem Tenerife, defal leen programme ca àllarba ja incha Allahu. Jóge fa alxames dem Las Palmas, defal leen ko alxames. Le 31 nag ñu soog a daw dem ca Suède incha Allahu taala, fekk fa ñoom pay boog i booy fee itam. Danañ fa bàyyi ñoom Mansour Mbeng, ñu ànd ak daayira bi tabaarakallahu, ak ñoom aale ak gor yu baax yi nga xam ne ñoom Pape Sall ak kilifa yooyu. Bu ñu fa jógee itam dinañu dem le 7 incha Allahu taala ak waa Bruxelles, ñoom itam ci la seen gàmmu. Suñu fa jógee le 7, soog a dem Bilbao le 9, jaar Malaga, jóge Malaga le 14. Foofu la ñuy tëje incha Allahu taala programme bi. Kon Barcelone boobu nag, Mouhamed Silla moom mooy responsable bi. Ñuy wax ni incha Allahu di ngeen gis adresse yi ak numéro yi pour képp koo xam ni bëgg nga ca dem wala nga bëgg ca jokkoo ak ñoom, di nga gis incha Allahu taala adresse yi, daañ ko joxe na mu ware. Ñu fas yéene ci ànd nag ak mboolem woykatu Tiwaawan yi, dale ko ci Alxaaji Dut Kenn Mbay ak jarbaatam, rakkam, doomam di Alxaaji Sàmbu, tabaarakallahu, ak kilifa yiñ ci àndal yépp. Ñu ànd ceeg nag toog nii ak suñu rakk, suñu lépp, di Pape Khalifa Ndiaye bi nga xam ni tey yaayam mooy caatu Sëriñ Babacar Sy di soxna Xadi Si. Toog ak suñu jaam bii di Cheikh Tidiane Baas, di jarbaatu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Ñu toog fi nag ci ndigalal Sëriñ Cheikh, mu toogal fi ndigalal ay baayam ak xalifa bi ak waa xadara bi yépp. Ñi ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp te di woo ñëpp, di ci profito di baalu xaq ñëpp ci tamxarit bii ak at mu bees bii di atu jullit ñi. Tey ñaan Yàlla ñi nga xam ni des nañu ca Makka, yal na Yàlla xare leen aljanna. Ñi ñëw, yal na Yàlla yokk seen wér, jaamu ga ak aj ga yal na ko Yàlla nangu, te musiba yu mel nii yal na ko fi Yàlla yemale. Du kenn ku dul Yàlla. Yàllaay woo jaamam, mooy def ci jaamam lu ko neex, ci moom rek la ñuy delluwaat. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Ña ñuy fekki muy Europe yépp, ña mën a ñëw ak ña mënta ñëw ak fu nit mën a nekk ci biti, yal na Yàlla sàmm la, taxaw la. Ñi ngi ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.